أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, ñu yeggale fi ñu yemoon ci suratul Maida, fi borom bi tabaraka wa taala di waxe ni: yaa ayuha alladina amanu la tattaxidu alyahuda wannasara awliya. Borom bi tabaraka wa taala ni: yaa ayuha alladina amanu, e yéen ñi gëm. Waxoon nañ ko, Ibnu Mas'ud nee na fu ko Yàlla waxe déglul, tere la gu Yàllay tere lu ñu war a bàyyi wala ndigal lu muy digle ñu war koo def. Yàlla daal di ñuy tere. Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, laa tattaxidu alyahuda wannasaara awliya. Yàlla nee na yéen jullit ñi gëm Yàlla, bu leen jàppee yahud yi, muy juif yi, wannasaara ak chrétien yi, muy nasaraan yi. Yàlla nee na bu leen leen jàppee ay xarit de. Kon ab jullit, ku dul jullit waru koo jàppee ab xarit, waru koo nawloo ci diineem, waru koo nawloo ci diineem, ndax al islaamu ya'lu wala yu'la alayh. Diiney lislaam day féete kaw, waaye amul jenn diine ju koy féete kaw. Amul kenn ku ñuy nawloo ci diineem ku dul ku tënku ci diiney lislaam. Moo tax Yàlla tere ñu ñu jàppe juif yi ak chrétiens yi ay nawle, ñu jàppe leen ay xarit. Daganul, daganul nit ki di sopp ku dul ab jullit comme ni muy soppeeb jullit. Te it cofeel gi muy soppub jullit ngir Yàllaa tax, ngir tënku gi mu tënku ci diine Yàlla ji mu gërëm, wan gannaaw gi mu wan gannaaw jeneen diine joo xam ne Yàlla gërëmu ko. Kon nattukaay bi ci cofeel ak jàpp xarit mooy nit ki tënku ci diine lislaam. Moo tax mu tere ñu ne bu leen sopp, bu leen def xarit, bu leen nawloo koo xam ne juif la wala chrétien la. Donte ñooñu seen diine mas naa valable ci jamono laata Yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw bi Yàlla yónnee yonente bi, ku gëmul dugg ci diine bu leen ko jàppee xarit, ndax diine yooya léegi diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko folli. Yonent yooya ay yonent lañ yu dëggu, joxe nañ la nga xamante ne moom la leen Yàlla yónni woon. Waaye nag ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi, ci diine yonent bi lañ war a tënku. Donte gëm nañ yonent yooya, gëm nañ ne it la leen Yàlla joxoon dëgg la, waaye nag diine ja moom lislaam folli na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa wax ni: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom. Xadis baa ngi Sahih Muslim. Nee na amul benn juif wala benn chrétien buy dégg ne Yàlla yónni na ma te gëmuma, lu dul ne ëllëg yowmal qiyaama sawara la jëm. Kon l'islam mooy diine ji nga xam ne mooy yeggale ci ngërëmal Yàlla ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine yi ko jiitu woon yépp, l'islam da leen a folli ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon ñooñu duñu ay xarit, duñu ay nawle. Donte nag mën nañoo jëflanteeg ñoom ci li ñu sun diine sant, mën nañoo jaayanteeg ñoom ak a jënd, mën nañ leen a leb, mën nañ leen a lebal, waaye nag fa ñu sharia yem loo fa lañ war a yem. Seeni jigéen it ku ca sangewu, koo xamante ne maanaam jàpp na boppam ca moom, ñoom seeni jigéen juif yi chrétiens yi, jullit bi sañ na koo takk, ndax góor moo am kilifteef ci jigéen. Bu boobaa loola mën naa nekk sabab ci mu dugg ci lislaam, wala njaboot ga cay juddoo nekk doon ay jullit, ndax góor gi nga kilifteef gi mu am ci jigéen. Waaye ñoom seeni góor sañu ñoo takk benn jigéenu jullit bu gëm Yàlla.
Ku ci dee it amoo droit di ko dem.
Naam.
Ma ne ku ci dee it amoo droit dem ci xabru.
Déedéet, ku ci dee itam amoo droit di ko maanaam ñaanal Yàlla yërmande wala ñaanal Yàlla njéggal. Sañ nga nag ñam bàyyi gannaaw nga jaale leen, maanaam defal leen ne leen ah Yàlla ñëw ku dogalam, maanaam waaye nag foofa nga yem, defal leen, jaale leen ki fi bàyyi ko, waaye nag doo ko ñaanal de njéggal, doo ko ñaanal yërmande. Kon xoolal fi ñu sunu diine yamloo ci ñoom, bu leen leen jàppe ay xarit. Yàlla lu mu ca teg dani baaduhum awliyaau baad. Nee na ñoom juif ak ñoom chrétien ci seen biir, nee na ñoom ay xarit lañu ci seen biir, ndax ñoo bokk diine. Lii lan la ñu war a jural ñun jullit ñi? Mooy nun ci sunu biir dañoo war a nekk ay xarit, dañoo war a bëggante ngir Yàlla, soppante ngir Yàlla. Ndax comme que ñoom ci seen biir ak ñañ bokkal diine ay xarit lañu, ah waaw, nun ñi nga xam ne ñoo bokk diine nag kon dañoo war a nekk ay xarit, warunoo noonoo, warunoo bañante. Comme ñoom noonu ñu mel ci seen biir, ñun nu ko raw lañu war a mel ci suñu biir ñun jullit.
Comme ñoom dencalu ñu cofeel, nawloo wun nu, waay waay nun ñoo leen war a gën a ñàkk a nawloo. Loolu nag tekkiwul ne dañuy dal ci seen kaw wala dañ leen di tooñ wala déedéet. Fi ñu sun diine yem loo rek la ñuy yem. Li ñuy gëm ci sun digganteeg ñoom ñu gëm ko, waaye nag duñ leen def ay xarit de, duñ leen sopp cofeel goo xam ne moom la ñuy sopp suñ moroomu jullit, déedéet. Kon fa ñu lislaam yemloo fa la ñuy yem, ndax ñoom ci seen biir noonu la ñu mel. Yàlla ni baaduhum, ñenn ca ñoom, awliyaau baadin, nee na dañoo def xarit ña ñeneen ña, dañoo xaritoo ca seen biir. Kon yéen jullit ñi xaritoo leen ci seen biir, waaye bu leen xaritoog ñooñooy, ndax ñoom xaritoo wuñu ak yéen, nawloo wuñu leen. Te seen diine yéen jullit ñi moo féete kaw. Yàlla teg ca ni wa man yatawallahum minkum, Yàlla ne képp koo xam ne def na ab xarit juif yi chrétiens yi ci yéen jullit ñi, fa innahu minhum, ca ñoom la bokk. Lii moom aw tëkku wu rëy lay na. Comme que ñoom seen diine doyu la, nga jam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ci, nga xam ne mooy tax a mucc tey ak ëllëg. Waaye kon waroo def luy tax Yàlla yamale la ak ñooñee, ndax bëggoo mel ne ñoom. Yàlla ne wa man yatawallahum minkum, képp koo xam ne xaritoo naak ñoom ci yéen, fa innahu minhum. Ku leen dencal cofeel gi nga gu mel ne gi nga dencal jullit ñi rek, xamal ne ca ñooñu nga bokk. Boo xaritoog ñoom rek, def leen nawle, sopp leen, nawloo seen diine, yonent nee na, Yàlla nee na yaa ñooñu yéen a yem, yéen a bokk fa atte. Te nun bëggunoo bokk ak ñooñee nga xam ne duñu ay jullit atte, bëgguñoo bokk ak ñoom atte ci àdduna, bëgguñoo bokk ak ñoom atte ëllëg yawmal qiyaama. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu ci wax leer na, alquran lim ñu ci wax leer na. Fa innahu minhum. Lu tax Yàlla nee na inna Allaha, naka Yàlla, mu jaay mbay wuy, inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi alqawma alzalimin, laa yahdi, du gindi, alqawma alzalimina, nit ñi nga xamante ne dañuy tooñ. Te bépp jullit boo xam ne xaritoo na ak ku dul jullit rek ma ngay tooñ. Mooy teg na mbir ma fa mu ko wërta teg, mooy ak cofeelam ak nawloom ak xaritoom teg na ko ci foo xamante ni waru ko faa teg, mooy defal na ko keneen ku dul jullit. Te loolu ak tooñ la, ndax tooñ mooy lan? Mooy mbir mi nga teg ko fi nga xam ne waroo ko faa teg. Mépp mbir moo xam ne teg nga ko fi nga ko war a teg ci sharia rek, xamal ne loolu ak tooñ nga. Te dencal cofeel comme gi nga dencal jullit ñi keneen ku dul jullit, xaritoo ga ngay xaritoog ñoom, nawloo ga ngay nawloo seen diine, nawloo leen ñoom, loola ak tooñ la, ndax da ngaa jël fa mbir ma wërta nekk nga teg ko fa. Kon loolu ak tooñ la. Moo tax Yàlla ni inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, du gindi, du jubal, alqawma alzalimina, ñi nga xam ne dañuy tooñ. Te bokk na ca mooy ñi nga xam ne dañuy jàppee ñeneen ñu dul jullit ay xarit. Waaw, ndax jullit ñi am na ci ñoom ñi askanoo ci lislaam ñoo xam ne jëfe nañ lii? Déedéet, am na ñoo xam ne jëfewuñ loolu. Ba sunu jonn Yàlla yi tey jii, am na ñoo xam ne dañ leen di jàppe xarit, nawloo leen ngiruk naafiq, ngir dañoo desee gëm diine, comme ñi Yàlla di nettali fii. Am na ñoo xam ne nag dañ leen di sopp, nawloo leen, nawloo seen diine ngir ñàkk a xam, xamuñu li leen seen diine digal ci ñooñee. Yàlla ni fa tara alladina fi qulubihim marad, nii ma teree ngeen def jullit chrétiens yeeg juif yi ngeen def leen ay xarit, di leen sopp, di leen nawloo, ni ma leen ko teree, da nga gis ñenn ci jullit ñi, fa tara alladina, da nga gis gaa ñi nga xam ne fi qulubihim marad, seen xol ya feebaru naafiq daf caa ne. Lan la ñuy def? Yusaari'uuna fihim, dañuy daw di jàppe ñooñee ay xarit. Dañuy ñëw bu jullit ñi toogee ñu toog ànd ak ñoom, waaye bu ñu wéetee ak gaa yooyu dem leen ah ñun ci yéen lañ bokk de, yéen de yéen wax dëgg Yàlla nawloo lañ leen, yéenay suñuy xarit yéen. Yusaari'uuna fihim, dañuy daal di dem ca ñooñee di leen neexal, di leen neexal ngir xaritoo ak ñoom. Yusaari'uuna fihim yaquluuna, lan la ñuy layee noolee ñuy def noonu? Yaquluuna, dañuy wax ne naxsha an tusibana daaira, naxsha nun de dañoo ragal, an tusibana daaira mooy gaañi am doole jekku jullit ñi, bu boobaa niñ def jullit ñi dañuy massacrer ñun ñëpp boole ñoog jullit ñi. Dañuy dem di xaritoog ñoom, bu ko defee ne leen ah na ngeen xam ne nag bu leen ngeen amee doole ba jekkuñu, ndax ngeen xam ne ñun nag yéen a ànd de. Nga xam ne kon ña ngay sikki sàkka ci lislaam ak Yàlla dimbali gi muy dimbali waa lislaam, ñoom gëmuñu ko, ndax seen xol ya feebaru naafiq da caa ne. Moo tax ñu dem di xaritoog ñeneen ñu dul ay jullit, di leen nawloo, di dab seen bànneex ngir mën a mucc ci seenu ay bis bu ñu wëlbati ko amee doole ci kaw jullit ñi. Kon ñooñe ña ngay yaakaar ne kon l'islam moom day gën a néew doole, ñi nga xam ne ñooy nooni l'islam yi dañuy gën a am doole, ñu dem di neexal nooni l'islam ya wan gannaaw waa l'islam. Te loola ñu ngi koy def ci ak xuumtoo. Yaquluuna naxsha an tusibana daaira. Yàlla daal di leen di tontu, Yàlla daal di leen di tontu, Yàlla ne fa asa, xëy na, fa asa allahu, boo demee de Yàlla An yatiya bil fatxi, dana indi ak wubbi ñeel jullit ñi ñu am doole ba gañe yéefar yi, aw amrin min indihi, wala mbir moo xam ne mi ngi jóge ci moom, moo xam da leen di may kàttan ñu dem wubbi réew yi nga xam ne yéefar yi, aw amrin min indihi, wala mbir mu jóge ci moom, mbir moomu da koo lëm, nga xam ne mën naa am mu def ca xolu ñëlee ñu gëm lislaam daal di ñëw fekk si jullit ñi, jullit ñi am doole, wala jullit ñi am doole ñëw attaqué leen, xeex leen, gañe leen, ñu dugg ci lislaam par force. Yooyu yëpp bu ci ne mën naa nekk. Kon Yàlla dafa tontu ñooñu jàpp ne l'islam day gën a néew doole, ne ah boo demee Yàlla mën naa def nii de, te Yàlla bu ne asa ak laalla ci àqam rek xamal ne loola luy am lay doon. Moo tax noonee la amee, Yàlla may kattan yonent Yàlla Muhammad ak gaaña ko waroon, ñu daal di wubbi réew yi nga xamante ne nekkul woon ay jullit, te Makka ca jiitu. Makka dañ ko génnee woon, génnee fa jullit ña, Yàlla moom la njëkk a wubbi ginnaaw bi yonent bi demee Madina am fa 8 at. Fa yusbixu, te bu Yàlla wubbee yéefa, maanaam réew yi yéefar yi def leen ay jullit, jullit ñi am doole, fa yusbixu, ñoom ñi doon ñoqaliku di dem ca ña dul ay jullit di leen defi xarit, fa yusbixu danañ mujj ala ma asarru fi anfusihim naadimin, la ñu doon nëbb ca seen bopp, la ñu doon nëbb ca seen xol ya, mooy ànd ak yéefar yi bàyyi jullit ñi, jàpp ne yéefar yi danañ am doole, jullit ñi néew doole. Kon loolee ñu nëbboon ca seen xol ya danañ mujj naadimiina di ko réccu, naadimiina di ko réccu, ndax jullit ñi ñoo mujj am doole ca kaw yéefar ya, te noonee la ko Yàlla mujj defee. Yaqulu alladina amanu, gaa ñi nga xamante ne ñoom ñoo am feebaru naafiq ci seen xol ba tax ñu dem féeteeg yéefar ya bàyyi jullit ñi, jàpp ne yéefar ya am doole ci kaw jullit ñi, ñi gëm Yàlla dañuy wax ne, yaqulu alladina amanu, ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla ci jullit ñi dañuy wax ne a haulaai alladina aqsamu billahi jahda aymanihim, moo waay xanaa du ñii ñooy ñi nga xamante ne dañoo giñoon ci Yàlla ngiñ yu dëgër, innahum la maakum, ne ñoom yéeg ñoo jullit ñi ñoo ànd. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ne woon dañoo gëm Yàlla giñ giñ yu dëgër ne ñoo jullit ñi ñoo ànd, ñooy rocce ko ci suuf naan ah ñun kat ñooy seeni xarit, dem ca ñu dul ay jullit yéefar yi naan leen ñun kat ñooy seeni xarit, da ngeen xam ne kat dañoo jaxasoo ci jullit ñi nii rek, waaye ñoo yéen a ñu ànd de, seeni xarit lañ de, ngir mën a mucc ci seenu ay. Moo tax Yàlla teg ca ni habitat amaluhum, seen jëf ya sippiku na. Ku ca gëmoon ci ñoom Yàlla, sa ngëm sippiku na, sa ngëm yàqu na. Fa asbahu xaasirin, ñu daal di mujj nekk ñoo xamante ne way perte lañ. Way perte lañ ñaari yoon. Benn mooy seen ngëm sippiku na, ñoo yéefar yaayam. Ñaareel bi mooy yaakaaroon gi ñu yaakaaroon ne yéefar yi ñooy am doole ci kaw jullit ñi, loola amut. Kon ñu perte ñaari yoon, ñu perte fii ci àdduna, waaye perte ëllëg yowmal qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni yaa ayuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel lan la Yàlla di wax. Yàlla ne man yartadid minkum an diinihi, boo demee ci ñi jàng Xafs, man yartadda minkum an diinihi, képp koo xamante ne murtat na génn ci diineem, loolu de lu garaaw a garaaw la. Yàlla nee na bu boobaa da nga xam ne man jaamu Yàlla gi nga doon jaamu Yàlla yow rek lay jariñ de, du ma jariñ dara man Yàlla. Yàlla jaamu gi ko jaam ñi di jaamu du moom lay jariñ moom Yàlla, waaye jaam yi lay jariñ ci seen bopp. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ña nga xamante ne ñoom la Yàlla, ka nga xam ne moom la Yàlla njëkk a bind muy sunu maam Aadama, ak ki mujj juddu ci àdduna, ak jinne ja Yàlla njëkk a bind, ak jinne yi nga xamante ne moom la Yàlla mujj a bind, nee na ñooñu ñëpp bu leen Yàlla defoon def leen ci xolu ki gën a ragal Yàlla, Yàlla boole nit ñi ak jinne yépp def ko ci xolu ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi, Yàlla nee na du yokk ci sama nguur dara, du ma jariñ dara. Kon Yàlla amul dara lu koy jariñ ci li ko jaam ñi di defal ci xeeti jaamu Yàlla, lépp ci jaam ñi lay delluwaat. Moo ñu ko sant nag ngir rek mu nattu ba xam ñi nga xam ne ñoo ko nangul ak ñi ko nangulul. Kon ñun ñoo ciy jariñu, ku wan gannaaw it yaa ciy lor. Mu ne naka noonu jinne yeeg nit ñëpp bu ñu leen boole woon ci xolu ki gën a nekk kàccoor ci nit ñi, Yàlla nee na loolu du wàññi ci sama nguur dara. Ñu ne ko Yàlla kon ñun ñi ngi jëf rek di yaa ñuy digal ñuy def ak di ñu tere ñuy bàyyi. Mu ne innama hiya a'malukum uxsiha alaykum thumma uwaffikum iyaha. Nee na li ngeen di def ci ay jëf yépp, Yàllaay wax de ci hadiisul qudsi, nee na jëf yi ngeen di jëf ci lu baax ak lu bon, nee na man day lu ngeen ci jëf rek danaa ko noté, danaa ko bind, ndax boole nañoo ku ne ñaari malaaka yoo xam ne loo def ñu bind, danaa ko bind. Yàlla nee na bés dana ñëw it danaa leen ko fay.
Fa man wajada xayran falyaxmadillah. Ëllëg yowmal qiyaama ku ma fay lu baax na nga sant Yàlla, xamal ne yaa doon def lu baax. Wa man wajada gayra dalik, koo xamante ne am nga ëllëg yowmal qiyaama pay goo xamante ne bokkul ak gi nga bëgg, fala yalumanna illa nafsah. Yàlla nee na bu boobaa kooku bu mu yedd kenn ku dul boppam, moo ko jëf. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci maandu teem dañoo digal tere ñu, ku ci ne ci sa jëf la lay atte, ku ci nekk ci sa jëf la lay atte. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ni man yartadid minkum an diinihi, képp koo xam ne génn na ci diine murtad. Fii naka la nit ki di murtate? Mooy lim tudd sànq, man naa nekk mooy nga xaritoog keneen ku dul ab jullit, nawloo ko, nawloo diineem, loolu day génne nit ci diine. Wala nga nëbb kéefër ba pare di askanoo ci jullit ñi ci li feeñ ngir bañ ñu ŋàññi la. Loolu boo ko defee génn nga ci sa diine, te boo ko defee doo lor kenn ku dul yow. Yàlla nee na fa sawfa yati llahu bi qawmin, ku génn ci diine ji na nga xam ne di bisa ngi ñëw tuuti rek Yàlla dana indi aw nit woo xam ne yuhibbuhum, moom dana leen sopp moom Yàlla. Mbokk yi, lii mooy xéewal gi gën a rëy gi Yàlla di jox ab jaam, mooy borom bi tabaraka wa taala sopp la. Yàlla ñu Yàlla boole sopp. Loolu mooy xéewal gi gën a rëy gi jaam bi am, mooy Yàlla soppal la boppam. Waaye Yàlla nettali nañu, wax nañu naka lay soppe nit ki, nit ki nan lay def ba Yàlla soppal ko boppam. Yàlla wax na ko ci xadiisul qudsi. Yàlla nee na wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Yàlla nee na amul lu ma nit ki di jaamoo lu gën li ma gën a bëgg ci li ma nit ki di jaamoo mooy yi ma farataal ci moom, julli juróom yi ak nga wéetal Yàlla, naka noonu ngay baaxe say wayjur, naka noonu lépp lu Yàlla digle ngay woor weeru koor, di joxe azaka, aj Màkka boo ko manee, yépp yi Yàlla farataal ci yow rek bokk nga di ko def. Yàlla nee na loolu moom laa gën a bëgg ci li ma jaam bi di jaamoo. Waaye nag foofu moom rawante nekku fa, ndax loolu ñëpp ko war a def, ñëpp war a def ndigali Yàlla yi, ñëpp bàyyi tere yi. Waaye nag fan la nit ñi di rawante? Yàlla ni wala yazaalu al abdu yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba. Yàlla nee na jaam bi ginnaaw bi mu defee farata yi ba noppi, nee na du dañ di naafila, di def ay naafila. Yàlla nee na ba ma bëggal ko sama bopp. Allahu akbar. Kon nit ki naka lay def ba Yàlla bëgg ko? Loolu leer na, mooy defal Yàlla farataal ci yow. Waaye ginnaaw bi nga defee farata yi wattu ko ba pare, góorgóorlul ci naafila yi. Farata yépp nag Yàlla def na ci ay naafila. Bu dee julli la, Yàlla lim ciy def ci naafila kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne jaam bi boo bëggoon a matal li nga xam ne moom moo am ci ay naafila ci bis bi, daanaka ci julli rek daanaka sa waxtu la cay des du bari. Mu bokk ci ëpp solo ci naafila yi ci julli mooy 12 rakka yoo xam ne yonent bi nee na boo ko jullee Yàlla tabaxal na la kër ci aljanna. Président de la république bu ne woon diw sang daan ba ne woon réew mi képp koo xam ne julli na 12 rakka yooyu danaa la mayu kër ca Ndakaaru, kenn du ko rate. Moo ne Yàlla moo bind président, moo ko jox dara ci nguur, nga xam ne nguur gi daa am fu mu tàmbalee, am fu muy yem, am lu mu ko jox ci as tuut loo xam ne moomu ko sax, ndax ba mu nekkagul président amu ko woon, alali réew mi la, mu war koo jël lu ci ne mu dugal ko fa mu ko war a dugal. Kon kooku dañ ko dénk rek te lu tuuti la am. Yàlla sunu borom bi nga xam ne mooy boroom asamaan ak suuf, moo moom aljanna, moo moom sawara, ëllëg yowmal qiyaama lépp ci loxoom la nekk. Mu ne la boo jullee 12 rakka ma tabaxal la kër ca aljanna. Waay waay, loolu nit ki du ko xam mukk di ko rate. Nit ki mën naa wax ne waaw, 12 rakka yooyu mooy yan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy ñaari rakkaay fajar, mooy ñaari rakkaay buñ salaatoo, ñaari rakkaay yi ngay julli bala ñoo julli, bala ñoo taxawal julli suba gi, ñaara ngoog. Mu ne ak ñeenti rakkaa bala ngaa julli tisbaar, juróom benn ngoog. Ñaari rakkaa boo jullee tisbaar ba noppi, juróom ñetta ngoog. Ñaari rakkaa boo jullee timis ba noppi, ñaari rakkaa boo jullee gee ba noppi. Yonent nee na 12 rakka yi boo ko jullee Yàlla dalay tabaxal kër ca aljanna. Kon loolu moom bu ma ko déggee man te bëgg xam Yàlla, bëgg aljanna, ragal sawara, kon loolu moom dama koy noté daal ne lii moom jeex na, signé na maanaam kóllëre sama digganteeg sama borom ne moom loolu dama koy wattu insha allah bis bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu daan am lu ko fab bi ba julliwu ko, da koy julli sax gannaaw tàkkusaan. Xam nga gannaaw tàkkusaan dañoo tere ko ci naafila.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci ñaari rakka ginnaaw bu mu jógee tàkkusaan, mu julli ci néeg Ummu Salama ñaari rakka. Ummu Salama nee na ma laaj ko, mu daan ne ma bi ma jullee tisbaar ba noppi dafa am lu ma fàbbi woon ci aw nit ñu doon waxtaan ak man, ñoo ma fàbbi ba julli ma ñaari rakka yooyu. Ñaari rakka yooyu laa doon julli nii ngir rek fukki rakka ak ñaar yi mat, ngir maanaam moom mu mën a di kër yi ci aljanna ñu koy tabaxal rek. Yonent bi foofu la ci toll woon. Bu dee waxtu yoor yoor, yonent bi daan na ci julli ñaari rakka ba juróom-ñetti rakka waxtu yoor yoor. Waaye nit ki loolu lu woyof la ci doomu aadama bu Yàlla defal tawfiq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis Abi Dhar Sahih Muslim nee na salaatul awabina xiina tarmudul fisaal, nee na ñiy dellu ci seen borom, nee na saa yu barmool yi di tàngalu, mooy bu njolloor jotee nga xam ne ci la barmool yi di tàngalu ci naaj bi, nee na heure boobu dañuy julli, heure boobu dañuy julli. Yonent bi daan na ci julli ñaari rakka, mooy li gën a néew julli yoor yoor, juróom-ñetti rakka moo gën a bari ci lim daan julli. Kon bu la ko sa waxtu mayee nga julli juróom-ñett, bu la ko sa waxtu mayul nga julli ñaar wala lu la sa waxtu may gannaaw ñaar. Naka noonu li nga xamante ne mooy naafila weeru koor, muy salaatu tarawih, guddi weeru koor yi, loolu loo ci julli nu mu tollu baax na, lu jàppandi ci yow def ko. Faqra'u ma tayassara min alquran, ci julli guddi la ko Yàlla doon wax, rawatina bu dee weeru koor la, ndax weeru koor sopp nañ ñu def ko ci mbooloo, muy salaatu tarawih. Foofu la wuuteeg yeneen julli guddi ci yeneen weer yi. Bu dee yeneen weer yi la kenn sunnaalu ko mbooloo, waaye bu dee weeru koor la sunnaal nañ mbooloo. Yépp ci naafila lay julli la bokk. Bokkul ak nag yi nga xamante ne ay maanaam da ngay def dara, comme boo jàppee njàpp lu yees nga daw julli ñaari rakka yi wu rëy ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax Bilal ne ko dégg naa sa dàll yi di yëngu ca aljanna, noo def ba jiituma aljanna? Bilal xalaat naas lu ba mu yàgg, bu doon noonu ñu daan ah daal di fëgg dënn ba, waaye bu la Bilal daal di xool daal di ko ah man de xaw ma lu xew, waaye man daal leen daal xam naa ko, saa yu sama njàpp tojee danaa jàpp njàpp lu yees, te saa yu ma jàppee njàpp lu yees danaa julli ñaari rakka. Yonent bi ne ko bihima, ci ñaar yooyu nga ko amee, mu nekk sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu da ko def daal di mu nekk sunna taqririya. Moo tax saxaaba yi ñoom mayoon nañ leen ñu góorgóorlu ci diine, ndax ku ci def naka su dul noonu yonent bi da lay corriger, bu dee noona nag mu bàyyi la ca. Gis nga Bilaal mii da ko caa bàyyi, waaye waaja dañ ci solo woon ci julli gi mu naan alhamdulillah yarhamuka allahuma, daal di delloo ki nga xamante ne moo ci soli. Saxaaba yi xool ko di tàpp tàppal, mu ne lu ngeen may xoole, xamul woon atte bi. Biñ jullee ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki doon wax ko mu doon, mu woo ko ca lewet ga, ca njàngale mu rafet ma. Waa ji ñëw mu daan ne ko julli gii de kenn waru cee wax lu bokkul ci julli gi. Tasbiix la, da ngay sabbal Yàlla ak jàng alquran ak li nga xam ne mooy wax allahu akbar. Maanaam wax yi bokk ci julli dong nga sañ a wax, waaye waxoo sañoo wax lu ci bokkul, ay yarhamukallah, alhamdulillah, yooyu boo tisoolee bu dee ci biir julli la da ngay doo ko wax, ndax julli gee la tënk. Daal di koy jàngal waaja, daal di xam, daal di dem. Noonu la meloon ci lawet ga. Kon saxaaba yi ku ci daan def loo xam ne du noonu, góorgóorlu ko ci wàllu diine ji, da lay corriger moom yonent. Bu dee noonu la nag mu bàyyi la ca. Bilaal mi da ko caa bàyyi. Kon ñaari li ñu bëgg a wax foofu rek mooy ñaari rakka saa yoo jàppee njàpp lu yees day tax a dem aljanna, ak saa yu sa njàpp tojee nga dem jàppiwaat njàpp lu yees. Naka noonu yeneen naafile yi nga xamante ne nag nit ki day coobareew di ko def, nga xam ne wubbi nañ buntu bi waxtu wii ñu toll nii, nga xam ne diggante tisbaar ak takkusaan kum neex naafila, naafile coobareew, nga xam ne damaa toog mu jàgg rek defuma dara, ma daan ne xaaral ma ñëw julli waay ay rakka, nga ñëw julli sa 10 rakka wala sa 20 rakka wala fanweer, lu jàppandi dagan na, buntu bu wubbeeku la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli sax da daan naafila, bu daan tukki bokk, bu daan tukki day war ci war waayam di naafila. Tey avion yi léeg-léeg nga dugg avion 10 waxtu, léeg-léeg 5 waxtu wala lu ko ëpp. Bu boobaa fa nga toog ke chaise ba nga toog mën ngaa kabbar, ndax naafila chartu luñ ci nga jublu penku, bokkul ak foofu la wuteeg julli farata. Bu ko defee fa nga toog nga xam ne temps bi day dem lu bari, wala nga tëdd di nelaw rek, wala nga ne ci téléphone wala yu ko nuru, nga toog di naafila di coobareew. Ndax mbokki jullit yi lan lañ bëgg a wax foofu mooy Yàlla bëgg gi muy bëgg doomu aadama dafa am luy tax Yàlla bëgg la, mooy nga wattu farata yi ba pare di góorgóorlu ci naafila comme yi ñu ko waxee. Noonu mu amee ci julli, noonu la amee ci koor. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor alxamis ak altine. Boo ko mënee dee ko def, boo ko mënul wooral 3 fan ci weer wu ne, muy 13 fan, 14 fan, 15 fan ci weer, moom di tudd ayyaamul biir. Wooral 3 fan yooyu weer wu ne. Bu ko defee benn fan bu ci nekk Yàlla dana la ci fay fukki yiw, fukki fan. Bu ko defee daa mel ne woor nga weer wi yëpp. Boo ko defee at mi yëpp day mel ne woor nga at mi yëpp boole koog weeru koor. Mi xoolal yi wuuréy woowu. Doomu aadama yi fii la ñuy rawantee seenu cër fa Yàlla, fii lañ ciy rawantee, mooy di góorgóorlu ci naafila yi. Woora ngo naka noonu deel woor bisu Arafa bu ñëwee, bu dee ajoo wooral. Bisu tamxarit bu ñëwee fukkeel ba wal nga boole koog juróom-ñeenteel ba wooral. Bisu maanaam weeru tamxarit nga baril ci looy woor. Weeru baraxlu yi nga xam ne danañ ci dugg léegi ay fan yu néew ci kanam, nga baril ci looy woor. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon def. Yooyu yëpp ay naafila la yoo xam ne dalay jegeel Yàlla, waaye day tax Yàlla bëgg la. Kon nit ki lépp luy tax Yàlla bëgg ko na ci góorgóor. Naka noonu bokk na ci naafila yi mooy tudd Yàlla, te tudd Yàlla gi gën a rëy mooy jàng alquranul karim. Waaw, kon amal sa wird ci alquran woo xamante ne doo ko bàyyi. Nga xam ne bis bu ne danaa jàng ñaari xisib, wala bis bu nekk danaa jàng ñeenti xisib, wala selon li la sa temps may, selon li la sa jot may. Nga ni lii moom lu mu néew néew danaa ko jàng, loo ci dolli nag ndollant la. Bu ko defee mu nekk loo xamante ne da nga koy def di ko jaamoo Yàlla, ndax mooy tudd Yàlla gi gën a rëy. Naka noonu tudd Yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na la ko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, booy dugg booy génn, booy dugg ci jàkka booy génn, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, jéggalu Yàlla, astaghfirullah wa atubu ilayhi, yonente nee na daan na ko def lu ëpp 70 yoon bis bu ne, wala dana ko ci beneen xadis dana ko def 100 yoon bis bu nekk. Ma sax ci loolu. Yooyu ay naafila la yoo xam ne mooy tax Yàlla soppal la boppam ginnaaw bi nga wattoo farata yi. Moo tax Yàlla ne bu ngeen génnee ci diine ji, ku génn ci diine ji rek mooy perte. Danaa indi ay nit ñoo xamante ne Yàlla nee na yuhibbuhum, Yàlla dana leen bëgg ñoom nit ñooñu. Lay tax Yàlla bëgg leen nag mooy lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ne Yàllaa ko wax ci xadiisul qudsi, ne nit ki du dañ di góorgóorlu di ma jaamu ci ay naafila ginnaaw bi mu wattoo farata yi, ba nee na man Yàlla ma bëggal ko boppam. Moo tax naafila yi xër ci wattul farata yi, nga xër ci naafila yi di ci góorgóorlu. Bis day ñëw rek Yàlla boole la ci ñim bëggal boppam, yarhamukallah. Bu la Yàlla bëggalee boppam nag, loolu mooy martaba bi bu rëy bi nga xam ne moom la doomu aadama bu ne di ñaan Yàlla. Yàlla nee na kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, nee na man Yàlla maay nekk ab déggam, mooy déggam dootu ci bëgg a déglu lu neexul Yàlla. Yàlla nee na maay nekk ab gisam, mooy ab gisam dootu ci bëgg a gis lu naqari Yàlla. Yàlla nee na maay nekk loxo ya muy jàppe, mooy ay loxoom du ci bëggatee def lu naqari Yàlla. Maay nekk tànk ya muy doxee, Yàlla mooy tànk yi du bëggatee dem foo xam ne fu naqari Yàlla la. Yàlla nee na bu ma ñaanee ma may ko, bu ma jéggaloo ma jéggal ko, maanaam bu musloo ci man ma musal ko, bu ma ñaanee ma may ko. Kooku mooy jaamu Yàlla bi wattu farata yi, góorgóorlu ci naafila yi ba am martaba boobu. Kenn ku ne ci ñun mën na koo am nag, dafa laaj rek ak dogu, dafa laaj ak góorgóorlu. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy martaba bi gën a rëy te xéwal gi gën a rëy Yàlla di ko may ab jaam. Yaa mooy Yàlla soppal la boppam, yuhibbuhum waaye wa yuhibbunahu. Jaam Yàlla yooyu dañuy bëgg Yàlla, dañuy sopp Yàlla, dañuy sopp Yàlla, Yàlla gënal leen lépp. Lii nag lu jafe la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du am neexitu ngëm Yàlla lu dul ne Yàlla ak yonent bi dañ koo gënal lu dul ñoom. Nga xam ne Yàlla ak yonent bi ñoo la gënal lépp. Moo Yàlla bu la digalee, yonent bi digal la, da ngay def ndigal la, donte daa wuuteeg sa bakkan, donte nit ñi dañ la koo tere, loola da nga koy def ndax Yàlla la gënal ñëpp. Bu la Yàlla teree, bu ñëpp àndoon digal la ko, da ngay lànk ndax Yàlla la gënal ñëpp. Loolu boo eggee ci martaba boobu, yonent nee na da ngay am neexitu ngëm Yàlla, ndaxte lépp looy def rek da ngay sentir ne lii ndigalal Yàlla la, te it damaa bàyyi xel Yàlla ci lii, damaa bàyyi xel Yàlla ci lii. Loolu day jur ci sa xol neexitu ngëm Yàlla. Gis nga julli gi ngay julli, mu wóor la ne lii ngay def Yàlla la ko sant, te yaa ngi koy def ci waxtu wi mu la ko sante, yaa ngi koy def ni mu la ko sante. Loolu day jur neexitu xol booy def julli gi, da nga koy def di ci ànd ak bànneex, day neex ci yow. Naka noonu yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga koy def muy neex ci sa xol, ndax xam nga ni lii Yàlla ma ko digal. Kon Yàlla ak yonent bi gënal la lépp. Booy bëgg nit it, yonent nee na nga bëgg ko ngir Yàlla képp. Koy bëgg nga bëgg ko ngir Yàlla. Damaa gis ne sëñ Pape Gueye mii de waxtu julli juróom du ko raw ci jàkka ji, waaye bëgg naa ko ngir loolu. Bu ko defee nga xam ne Yàlla kese moo tax nga bëgg ko. Loolu boo ko defee rek da ngay yëg neexitu ngëm Yàlla ci sa xol. Ndax boo gisee jullit buy def lu baax rek da nga koy bëgg, boo gisee kuy def safaan rek dafa lay naqari. Loolu bu nit ki eggee foofu rek day yëg neexitu ngëm Yàlla, yonent nee na ci xolam. Waaye yonent nee na ñetteel bi nga sib dellu ci kéefër ginnaaw bi la ci Yàlla musalee, Comme ni ngay bañee buñ la takkoon nar laa dugal ci ab sébb, buñ taaloon ab sébb ñoo xam ne yërëmuñ la sébb bi, mu wóor la ni ñii dañ laa bëgg a sànni ci sébb bi, noonu ngay xataraayoo lank ngir duñ la mën a sànni ci sébb bi, noonu nu ko raw ngay xataraayoo lank dellu ci kéefar ginnaaw bi la ci Yàlla musalee. Loolu boo ko defee rek da ngay yëg neexitu ngëm Yàlla ci sa xol. Moo tax mu ne wa yuhibbunahu, ñoom jaam yooyu nga xam ne Yàlla da leen a bëgg ngir wattu gañu wattu farata yi di góorgóorlu ca naafila ya moo koy waral. Nee na ñoom jaam yooyu dañuy bëgg Yàlla. Mbëgg Yàlla nag daa am lu koy tegtalee. Alquran nettali nañu ko, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu waxal ga Yàlla nee na ko qul in kuntum tuhibbuna allah, bu fekk waxal gaa ñi ne leen bu fekkente ne bëgg ngeen Yàlla, mbëgg Yàlla gi dafa am lu koy firndeel, mooy topp leen ma man yonent, topp leen ma, lu ma leen digal def leen, lu ma leen tere bàyyi leen. Yonent nee na loolu bu ngeen ko defee, Yàlla nee na yuhibbukumullah, Yàlla dana leen bëgg, Yàlla dana leen bëgg, wa yaghfir lakum dunubakum, te dana leen jéggal seeni bàkkaar. Kon mbëgg Yàlla ne bëgg naa Yàlla, li koy njëkk a tegtale mooy noo def ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu moo koy njëkk a firndeel. Bu fekkente ne da nga ni bëgg naa Yàlla te di wuuteeg yonent bi ci ay ndigalam, di wuuteeg moom ci li muy tere nga di ko def, bu boobaa sa mbëgg Yàlla wérut, demal defaraat ko, baaxut. Li ci jëkk mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li nga xamante ne mooy firndeel bëgg Yàlla itam mooy nga wattu ay farataam, ndax da ko farataal ci yow. Ndax bëgg gi nga bëgg Yàlla moo tax lu mu la digal nga def, bëgg gi nga bëgg Yàlla moo tax lu mu la tere nga bàyyi. Kon bokk na ci màndargay bëgg Yàlla mooy nga sax ci def farata yi, waaye sax ci bàyyi li nga xam ne da koo tere moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye su dee ne da ngaa bëgg Yàlla te bis bu Yàlla sàkk yaa ngi sax di nuur ci ay bakkaar, di def yi mu tere, di bàyyi yi mu digle, bu boobaa sëg mbëgg Yàlla des na wér. Moom la ko sëriñ ba doon misaale, nee na ki naan bëgg naa Yàlla wala bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du topp seeni ndigal, du bàyyi seeni tere, mi ngi mel ne ki tiim nee na boolu ceeb bi rek naan ko yaa xonq, yaa neex, jën yi ñor na, di melal ceeb bi rek, waaye nee na te du tibb sex, dana dee xiif, nee na dana dee xiif. Loolu sëñ Mansour la ma sa dégg mu di ko firee bayt ba wa laysa naf'un ala hubbin bila amalin, nga mu wax ca xilaas, mu ne njariñ nekkul ci sopp naa te du ma jëf, sopp naa te bu ma digalee du ma def, bu ma teree du ma bàyyi, nee na njariñ nekku ca. Mu joxe ci misaal mu ne mu ngi mel ne ki tiim bool ba ba mu koy firi. Kon loolu day wane ni laa budda, mënul ñàkk nit ki di topp Yàlla akub yonentam ngir mu firndeel ne moom sopp na Yàlla, sopp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy firnde ja, loolu moo koy dëggal. Wa yuhibbuuna, kon ñooñu dañuy bëgg Yàlla. Kon loolu bokk na ci màndargay bëgg Yàlla. Waaye bokk na ci màndargay bëgg Yàlla mooy nit ki daa iman xolam wékku ci Yàlla, ndax Yàlla rek la sopp, xolam daa fees dell ak cofeelu sunu borom subhanahu wa taala, xolam wékku ci Yàlla, muy bari lu muy tudd Yàlla, di bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit ki ki mu sopp day sax ci am xelam, sax ci ab xolam, te moom Yàlla la sopp, mu fees dell ci xolam, fees dell ci xelam. Moo tax fu mu toll mi ngi tudd Yàlla, fu mu toll mi ngi tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag noonu la meloon, te jaam bu ne noonu la war a mel. Sunu yaay Aïcha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli ahyaani. Sunu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam situation bu mu mën a nekk da daan tudd borom bi tabaraka wa taala. Situation bu mu mën a nekk da daan tudd Yàlla subhanahu wa taala. Buy dugg jàkk, buy génn, wana wa sax buy dugg, buy génn, bu yéegee ci war waayam war a tukki, buy lekk, bu lekkee ba noppi, buy naan, bu naanee ba noppi, bu xëyee, bu gontee, buy tëdd, bu yewwoo. Ba ci sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu nit ki buy ànd ak soxnaam day tudd Yàlla. Bismillah, allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Kon foofu kooku bàyyiwul fenn. Nee na situation bu mu nekk daan tudd Yàlla. Mooy nit ki fu mu toll mi ngi bàyyi xel boromam. Ndax lan? Ndax cofeel gi fees dell ci ab xolam ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole defal loolu. Adillatin ala almuminin, nee na jaam Yàlla yu baax yooyu ñoom dañuy nooy lool ci jullit ñi. Nga xam ne boo dajeeg sa moromu jullit doo ko wan sa taraay, doo ko wan sa xataraayu, doo ko wan sa doole, doo ko jaay doole, waaye da ngay nooy lool ci sa moroomu jullit. Adillatin ala almuminin. Waaye nag boo dajeeg ñi nga xam ne ay yéefar lañ, da ngay tar lool. Aizzatin ala alkafirin. Yàlla nee na jaam ñooñu nga xam ne dama leen a bëgg ñu bëgg ma, nee na dañuy nooy lool ci jullit ñi, waaye dañuy tar lool ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Waaw, moo tax ab jullit waru tëdd yaafus ci kanamu yéefar, déedéet.
Ni l'islam féetee kaw mboolem diine yépp, noonu la jullit bi war a féetee kaw bépp koo xamante ne du ab jullit. Waaye warul toroxal boppam ci kanamu koo xamante ne ab noonu Yàlla la, maanaam du ab jullit. Yàlla nee na jaam ñooñu nga xam ne yow nit ki bul boo génnee ci diine ji, na nga xam ne Yàlla nee na am na jaam ñuy ñëw ñoo xam ne nii mooy seeni melokaan. Mu ne bokk na ca gannaaw yooyu ma lim, yujaahiduuna fi sabilillah, dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, mooy di xeex ak noonu Yàlla yi ngir Yàlla, ngir kaddug lislaam, ngir kaddug Yàlla féete kaw. Jamono yi ñu toll nag, turu jihaad sax nit ñi ñemewuñ ko tudd. Ndax lan? Ndax nooni lislaam yi ñoo caricaturé li nga xamante ne mooy jihadisme, ba nga xamante ne jullit bi sax day daw ngir melokaan woowu nga xam ne du ko ñeme sax tudd, ñiy firi duñ ko ñeme sax a firi. Jihaad dafa bokk ci jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla yi nga xam ne moo gën a rëy ci lislaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon nañu ne bu fekkente ne bàyyi nañ ko, ñun jullit dañuy torox ba faw, suñuy noon dañuy not. Looloo ñu dal tey de. Léegi nag dafa laaj ñu firi jihaad comme ni nga xam ne noonu la wéree ci lislaam. Jihaad ci lislaam du man wala yow ñooy dem jël suñ ngànnaay rek dem ku ñu neexul rek ñu rey ko. Déedéet, loolu du jihaad, loolu fawda la, loolu anarchie la ak tooñ la, loolu dafa wuteeg lislaam. Waaye jihaad njiitu jullit ñi mooy jiite loolu, moo ciy joxe ndigal. Njiitu jullit ñi ak fu mën a nekk, njiitu jullit ñi moo ciy joxe ndigal. Bu doon tey ñun ci sunum réew dañ naan président de la république moo ciy joxe ndigal, daan ne ah noonu lislaam yi kat dañoo bëgg a song réew mi, na ñëpp jóg défendre réew mi, ngir ñu défendre réew mi, défendre sunu diine, sunu pas-pas. Ñëpp dañuy jóg taxaw. Bu boobaa jihaad la, ku ca dee ci yoonu Yàlla nga dee, loolu mooy jihaad. Kon kilifa ak jullit ñi moo ciy joxe ndigal, waaye du caagante ne ay kuréel, ay pàcc-pàcc ci seen biir ñooy dajaloo yor seen i ngànnaay di kalaate bomb yi fu ne di rey nit ñi. Loolu anarchie la, loolu dafa wuteeg l'islam. Léegi nag jëf yooyu nga xamante ne ay nooni Yàlla ñi ngi koy def, wala sax nooni l'islam yi ñoo koy def ba pare daal ne jullit ñee ko def, loolu lañ bëgg a wax ne loolu mooy jihaad. Bu ko defee buñ ne jihadiste yi nangam nangam, ñu ne jàkka ja kalaate nañ fa ay bomb, wala marché ba, wala ca oto ya kalaate nañ fa ay bomb, ñu ne islamiste yi wala jihadiste yi ñoo ko def. Bu ko defee ñaari mbir lañ ci jublu, mooy benn jihaad gi nga xam ne Yàlla da koo tagg ñu ñaawal ko, ngir ne jëf ju ñaaw lañ jël ne loolu mooy jihaad. Benn ñaareel bi mooy ñu ñaawaral deru lislaam ak deru jullit ñi ba kenn du leen ñeme, ba kenn du leen ñeme. Ñu daan ne ah jullit ñi ñoom ay bu ne jullit rek reykatu nit ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, nga xam ne ci Occident rek la ñuy déggee ñi nga xamante ne ñooy melokaanu l'islam, dañoo jàpp ne l'islam moom mooy ree, l'islam mooy nga taal ay bomb ci kaw nit ñi, l'islam mooy nga assassiner nit ñi. Fekk ne l'islam du loolu. L'islam même ki nga xam ne du ab jullit di dund ci réewu jullit ñi, l'islam nee na bu fekkente ne yéen a ko jox amaan, kenn waru ko laal ci jullit ñi, kenn sañu ko def naka su dul noonu. Bu ñëwoon fii ci pencu Madiar ne dem ca garab gee toog, sañoo jël jaas yi dóor ci kaw, déedéet, donte du ab jullit, waaye comme que réewu jullit ñi ñoo ko dalal, wala sax mu dëkk ci biir réew mi nga bokk ak moom réew mi, sañoo ko laal. Da ngay dund sa diine di ko laayee biir, bu ñëwee baax na, bu ñëwul nga xam ne yow sa jaan wàcc na, waaye sañoo koo def naka su dul noonu. Lii la ñu lislaam jàngal. Bal sax yonent bi jàngal nañu lu gën a xóot loolu. Yonent bi nee na man qatala muahadan, jullit ñi lay waxal de, nee na lam yarax raihata al janna. Yonent bi nee na koo xamante ne jullit ñi ñoo ko dalal ci si réew mi, mu nekk fii ci sunu réew di fi dund, nee na yow mi nga xam ne yaa dëkk ci réew mi, nee na bu fekkente ne da nga koo rey, xetuk aljanna du la xeeñ, yow jullit bi ko rey, te moom ab yéefar nga rey. Waaye comme que ñun jullit ñoo ko dalal rek ne ko mën ngaa ne ci réew mi, benn ñu jox ko carte séjour wala ñu jox ko aw kayit wuy wane ne ko mën nga fee ne, nee na kenn sañu te ñëw ci jullit ñi di ko rey. Mais l'islam lii la ñu jàngal. Kon l'islam mi ñu jàngal lii kay néewuñu demal rey waa jàkka ja, demal rey waa marché ba, demal rey waa oto ya, loolu l'islam jàngalewul loolu. Waaye nag du loolu mooy jihaad it nag. Ñiy def loolu jàpp ne dañ koy def ngir fayu ci yéefar yi wala ngir rey yéefar yi wala ñooñu rey ñooñu bundu xataal, ñooña la ñuy def l'islam santu leen ko, te du loolu mooy jihaad. Jihaad dafa war a tege ci ndigalal jullit ñi, ndigalal njiitu jullit ñi benn. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo tax bépp jullit ci li ñu yonent bi jàngal dafa war a mébét jàpp ci xolam ne bis bu jihaad taxawoon damay ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy def. Maanaam bis bu njiitu réew mi ne woon ay wa nañ leen xeex ak noonu lislaam yi, damay taxaw xeex. Kenn ku ne war ngaa fas ci sab xol loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man maata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bihi maata ala shu'batin min nifaq. Yonent nee na képp ku faatu te xeexoo ci yoonu Yàlla, Te musoo wax ak sa bopp ngir ne bu xeex ci yoonu Yàlla taxawoon da nga ca bokk, nee na boo maatee boo dee deewaale nga ak naafiq. Ah mbokk yi, lii lu garaw la de, xadis bu wér boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon loolu dafa nekk, dafa bokk ci melokaan yu baax yi, mooy nit ki di xeex ci yoonu Yàlla su fekkente ne taxaw na. Kañ lay taxaw? Jiital jullit ñi moo ci joxe ndigal, ñu xeex ci ndigalam, ànd ak soldaar yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ci yoonu Yàlla. Kon lii loolu mooy jihaad. Jihaad nag am na xeex ak noon bi nga xamante ne ab yéefar la, bëgg laa faagaagal ak sa diine. Waaye am na xeex bi nga xam ne noon bi nga xamante ne da ngaa taqoog moom, muy sa bakkan. Jihaadu nafs dafa am, mooy ngay xeex ak sa bakkan ba du la not di la yóbbu ci lu baaxut, waaye ngay xeex ak seytaane ndax sa noon la, te toujours yoon wi la bëgg a jaarale baaxul, ngay xeex ak moom ngir sax ci li Yàlla digle, sax ci bàyyi li Yàlla tere. Moo tax sunu kilifa ga waxoon ne seytaane noon bu mag la, waaye daal bakkan moo raw te yee si mbir te ay pexeem sakkan. Maanaam bakkan doomu aadama moo nee na moo raw seytaane, moo yee si mbir seytaane, te ay pexeem daa bari de, te ay pexeem sakkan. Mu ne mooy jaaruwaay ba, maanaam seytaane bu la bëggee not ci sa bakkan lay jaare. Mu ne mooy jaaruwaay ba, mooy lugat seytaane, maanaam moo koy lugat comme ni ñuy lugatee goj bi nga xam ne dugg na ci biir teen bi ngir génnee ko. Seytaane moom bakkan a koy lugat fu mu nekk, seytaane bakkan dana ko luqat ci indi ko kaay waay dimbali ma ci sama waaji waay, na def li ma bëgg. Waaw, nee na mooy jaaruwaay ba, moom la seytaane di jaaree, mooy lugat seytaane, mooy moylu Yàlla buur bi, mooy xiirtaane. Moom bakkan mooy def ci nit ak rëy, te fekk buur bi moo ko moom. Ka gën a tooñ mooy ka xëccoog mbir ya boroom ca wolofal ba, muy lu ama am solo. Kon loolu nit ki da ko war a bàyyi xel. Kon jihaad, xeex ci yoonu Yàlla, dafa bokk ci yi nga xamante ne melokaan la Yàlla tagg, waaye nag na nga ca tënku ca na ko lislaam rëddee. Te ñooñu jaami Yàlla yooyu, wala yaxaafuuna lawmata laa'im, ñoom day amul dara lu ñuy ragal ci Yàlla. Li Yàlla digle dañ koy def, donte ñëpp dañoo ànd di ko yedd, di leen ŋàññi. Li Yàlla tere dañ koy bàyyi, donte nit ñëpp dañoo taxaw di ko def. Kon ñoom li Yàlla digle li Yàlla tere moom dañ cee tënku, waaye ragaluñu ku leen yedd ndax ndigalal Yàlla di ko def, ragaluñu ku leen yedd ndax li Yàlla tere dama ko bàyyi, ragaluñu ko. Bu boobaa garawul lu waay mën a wax feek maa ngi ci ndigalal Yàlla amul problème, lu waay mën a wax feek maa ngi bàyyi li Yàlla tere amul problème. Jaami Yàlla yu baax yi Yàlla yi wax fii nee na lii bokk na ci seeni melokaan, wala yaxaafuuna lawmata laa'im, du ñu ragal ku leen yedd ci def ndigalal Yàlla, bàyyi li Yàlla tere. Yàlla nag ne ah jaami Yàlla yi nii melokaan yii ma lim muy melokaan yu baax, mooy bëgg Yàlla, waaye nooy lool ci jullit ñi, tar lool ci kanamu yéefar yi, di jihaad, di xeex ci yoonu Yàlla, waaye du ñu ragal ku leen yedd ci def ndigalal Yàlla, bàyyi ay tereem. Nee na melokaan yi li muy baax baax, bu dee mi ngi ci yow jullit bi, bul ko bàkkoo de, bul ko bàkkoo, bul ko wanewoo. Sant ci Yàlla mi nga xam ne moo la defal tawfiq ba melokaan yooyu na ci yow. Moo tax Yàlla ni dalika, melokaan yooyu ma tudd, fadlullahi, nee na ngëneelal Yàlla la, noo xam ne yutihi man yasha, moo koy jox jaam bu ko soob. Comme nii Yàlla subhanahu wa taala moo koy jox jaam bu ko soob. Yàlla Yàlla boole ci jaam ñi ngi koy jox. Wallahu Yàlla waasiun, ku yaatu la ak pay, waaye ku yaatu la ngëneel, te bokk ci ngëneelam mooy melokaan yooyu mu jox ko jaam bi. Alimun, aji xam la itam ki yelloo melokaan yooyu mu jox ko ko. Yàlla xam na ki yelloo melokaan yi mu jox ko ko. Waaw, kon Yàlla subhanahu wa taala melokaan yi xam na fa mu koy def, xam na ñam koy jox. Ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala teg ca ni innama waliyukumullah. Comme que Yàlla dañoo tere ñu def ñële ay xarit, def leen ay nawle. Ñu ne ko waaw Yàlla, kon ñun kan la ñuy def, kan la ñuy méng suñuy mbir, kan la ñuy sopp, kan la ñuy nawloo, kan la ñuy jublu? Yàlla ne leen kaay leen fii, innama waliyukumullah, kii méng seeni mbir, di leen dimbali, yor seeni mbir, kooku mooy Yàlla. Moom ngeen war a jublu, moom ngeen war a jaamu, moom ngeen war a sopp, moom ngeen war a doyloo. Wa rasuluhu, akub yonentam, moom Yàlla akub yonentam, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Te boo bëggee Yàlla rek da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngay bëgg jullit ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Moo tax mu ne mu teg ca ni walladina amanu, ak gaa ñi nga xamante ne ñoo gëm Yàlla, gëmub yonentam. Kon ñii ab jullit ñii la war a def xarit, ñii la war a jublu, ñii la war a nawloo. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi gëm Yàlla. Waaye wallis nag mu koy defal ñooñu nga xamante ne duñu ay jullit.
Loolu moom la Yàlla tere ci tàmbali laaye yi. Kon ñii moom la Yàlla, moom la jullit bi war a jublu. Ñu ne ko Yàlla waaw, ñi gëm Yàlla wax ñu nu ñuy mel? Mu ne mooy ñi nga xamante ne dañuy taxawal julli. Wilaaya gii nag, innama waliyukumullah, wilaayatullahi gii mooy, xam nga bari na lu ñuy wax naan waliyu. Waliyu mooy koo xamante ne dafa méng ay mbiram Yàlla, sopp Yàlla ba jeex takk, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, di góorgóorlu ci naafile yi ba Yàlla soppal ko boppam. Kooku mooy waliyu. Ñaari baat la ko Alxuraan tënke. Alxuraan moo fi firi kan mooy waliyu, moo ko firi. Du caagante ne Pape Gueye mi sant Gueye moom rek moom mooy waliyu, wala sama nijaay mi sant Njaay moom rek mooy waliyu, wala ñun ñi dëkk Mbajaar ñun rek ñooy waliyu. Déedéet, waliyu Yàlla da koo tënk ci ñaari melokaan. Ku ni mel dëggal ko, matal ko, ci waliyu yi nga bokk. Yàlla nee na ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla nee na ngeen xam ne day gaa yi Yàlla yi ñoom day amul dara lu ñuy tiit, amul dara lu ñuy jàq. Maanaam du ñu tiit ci li ñu jublu, du ñu jàq ci li ñu bàyyi gannaaw, wala du ñu tiit ci li ñu bàyyi gannaaw, du ñu jàq ci li ñu dëgmal. Mu mel ne dañu ko waaw Yàlla, gaa yi Yàlla yooyu, wali yu Yàlla yooyu mooy ñan? Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Noonu la ko Yàlla firee. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ragal Yàlla. Gëm Yàlla ak ragal Yàlla fu ko Yàlla boolee, xamal ne gëm Yàlla mooy firi def ndigal ya, ragal Yàlla mooy firi bàyyi tere ya. Képp koo xam ne taxaw nga ci li Yàlla digle nga ne ca, li yàllay tere nga wan ko gannaaw, li yàllay digle nga def ko, moo xam lu war la te loolu ñëpp a ko war a def, moo xam lu ñu sopp la, mooy naafile yi ngay góorgóorlu yi ñu doon wax léegi. Li Yàlla tere nga bàyyi ko mooy moo xam lu xaraam la wala moo xam lu ñu sib la. Képp koo xam ne taxaw na matal lii ca na nga xam ne noonu la ko diine sante, kooku ci wali yu Yàlla yi la bokk. Wali yu Yàlla nag tekkiwul ne da ngay ñëw di indi ay xar baax. Xar baax mooy bu fekkente ne am nga ci aajo. Jullit ñi léeg-léeg am na ci ñoom ñoo xamante ne Yàlla day jaarale ci ñoom ay xar baax. Sëñ Abbas daf daan wax ne ki nga xamante ne dafa nekk nit ku baax, nga xam ne Yàlla mën na koo jox xar baax fii ci àdduna, mu koy wan nit ñi di leen ci jommal. Nee na mooy ki nga xamante ne bëccëg bi dañ ko jox ab ampoule bu fees dell ak sars, bu fees dell ak sars. Nee na mu jël ampoule bi di niit ci bëccëg bi, di niit fu mu jëm rek taal ampoule bi di niit. Balaa guddee jot nee na sars ba day jeex takk. Bu guddee jotee lëndëm këruus, lëndëm bañ lampe bañ ko joxoon ne ko pour bu mu waroon koo niite ca guddi ga, fekk niite na ko ca bëccëg ba. Lu muy jariñati? Bëccëg bi jant baa ngi fi, looy doyee ampoule? Moo tax xar baax yi nga xamante ne moom la Yàlla jox yow nit ku baax ki nga xam ne mën nga ko won nit ñi ñu jommi léegi fii ci àdduna, nee na denc ko ba ëllëg yowmal qiyaama, waay mu nekk ab sëb cër fa Yàlla, mu nekk daraja ju kawe ca aljanna. Nee na fii ci àdduna boo ko fi yàqatee dooyoo ko dara, àdduna bi day jeex. Kon bàyyil ba lëndëm gi ñëw nga doog a taal ampoule bi, muy bàyyil ba ëllëg yowmal qiyaama nga doog a jariñu sëb cër fa Yàlla, foofa lay jariñe. Kon ñi nga xamante ne mooy ñooy waliyu yi mooy ñi gëm Yàlla dëgg, di def ay ndigalam, moo xam yu war la, moo xam yu ñu sopp la, waaye ragal Yàlla ci bàyyi tere yi, moo xam lu araam la, moo xam lu ñu sib la. Boo ko defee rek ci waliyu yi ngay bokk, la shakk. Léegi nag du caagante ne da ngay def nag sax ci loolu ba pare naa ne ah man ci waliyu yi laa bokk di fëgg sab dënn, déedéet. Ndax xamoo ndax Yàlla nangul na la am déet. Moo tax saxaabatul kiram yeroo ci keppaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom nii lañ meloon. Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Lii moo doon seen, nee na ñoom dañ daan def li Yàlla digle ba jeex ci takk, yu war ya ak ya ñu sopp. Dañ daan bàyyi li Yàlla tere ba jeex takk, yu araam ya ak ya ñu sib. Waaye nee nañ dañ koy def ba pare nag di tiit nan waay waay ndax ah mbaa Yàlla nangu na sama jëf ji, waay waay ndax li ma jëf Yàlla nangu na comme déet. Ña ngay tiit di ferferi nan li ma jëf ndax Yàlla nangu na ko. Kon kuy tiit di ferferi nan li nga jëf Yàlla nangu na ko, fekk bàyyi nga yi ñuy tere yépp, li ñuy def lépp yaa nga ca, ba pare di tiit di ferferi, kooku doo fëgg sa dënn, doo fëgg sa dënn mukk. Moo tax Umar ibnul Xattaab mi nga xam ne yonent bi da koo joxoñ ne ko yow ci waa aljanna nga, fekk mi ngi dund. Tey ñun bu doon yonent bi daa dund ak ñun, kum ci ne aljanna nga jëm, bu boobaa foo jëm loolu laa ilaha illallah, foo dem loolu ngay bàkkoo. Yonent nee na aljanna laa jëm. Bu ko defee commencé nit ñi ñëw wër la, nga daal di koy def loo xamante ne nag da nga koy Xëcc nit ñi ngir ñu topp la, ndax yonent bi ma ko wax. Omar de deful noonu. Omar yonent bi wax na ko loolu, xam na ni yonent bi lu mu wax dëgg la, waaye ànd ak loolu ginnaaw bi yonent bi faatoo, Xudayfa mi nga xam ne yonent bi da koo dénkoon lenn ci turi naafiq yi, Omar dafa dem ci moom naa ko mbaa yonent bi tudd ma boolewu ma ci. Moom fàtte na sax la yonent bi ne ko woon aljana nga jëm, te naafiq du dem aljanna. Waaye an gis nga loolu yonent bi wax ci moom da koo gën a dolli ak ragal Yàlla, da koo gën a dolli ci wàccee boppam, waaye du fëgg dënn ba. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy wilaayatullahi, mooy nit ki am cofeeluk sunu boroom, Yàlla sopp ko, boole ko ci ñi nga xamante ne ñooy gaa yi Yàlla yi. Li koy andi mooy def lu baax. Moo tax Yàlla ni kon Yàlla mooy ki nga xam ne moom ngeen di méng seeni mbir, moo leen di dimbali, moo leen di kattanal. Wa rasuluhu, ak yonent bi nga xamante ne moom ngeen war a sopp moom it. Walladina amanu, ak gaa ñi nga xamante ne ñooy gaa ñi gëm Yàlla. Ñu ne ko Yàlla ñooñu nu ñuy mel? Mu ne alladina yuqimuuna alsalata, mu ne mooy gaa ñi nga xam ne dañuy taxawal julli juróom. Wa yutuuna zakata, waaye dañuy joxe azaka. Wa hum raaki'uun, te ñoom dañuy toroxlu ngir Yàlla, dañuy toroxlu ngir Yàlla. Kon bokk na ci melokaani jaam yu baax yi mooy taxawal julli, waaye joxe azaka, waaye toroxlu sa digganteeg Yàlla subhanahu wa taala, wàcce sa bopp. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala teg ci ni wa man yatawalla Allaha, Yàlla nee na képp koo xamante ne méng na ay mbiram Yàlla, sopp Yàlla, bëgg Yàlla, wa rasulahu akub yonantam, walladina amanu, ak ñi nga xamante ne ñooy jullit ñu baax ñi gëm Yàlla, na xam ne fa inna xisballahi humul ghalibun, ñi nga xamante ne ñooy kuréelu sunu boroom, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy not, ñooy féete kaw yéefar yi, ñoom la Yàlla di jox kattan. Waay waay, kon jullit ñi nii lañu waroon a mel. Jullit ñu kon xam nañ melokaan wi nga xam ne mooy tax ñu mën a not seeni noon, mooy ñu jiital Yàlla ci lépp, teg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak jullit ñi nga xamante ne ñoo gëm Yàlla tënku ci njàngalem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na buñ jullit ñi buñ defee nii nga xam ne dañuy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, ñoom ci seen biir ñu bëggante ngir Yàlla. Yàlla nee na ah, ñooñu ñooy kuréelu Yàlla, te kuréelu Yàlla mooy kuréel bi not, kenn du leen mënal dara, ñooy féete kaw seeni noon, ñoom ñooy not seeni noon. Kon loolu aw yoon la wuñu borom bi tabaraka wa taala rëddal wuy wane nan la ñuy def ba not suñuy noon. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla nee na man day warlu naa dimbali jullit ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci kaw seeni noon. Waaw, kon nun lan moo ñu dese? Mooy taxqiq iman boobu, ngëm Yàlla googu ñu dëggal ko ci suñuy xol ñun jullit ñëpp. Buñ ko defee rek Yàlla danañu dimbali. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbali te boole ñu ca kuréelam ba. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.